Bokkal plateau bi yëpp, di beral nuyoo sama papa sëñ Ibrahima Bokum Baaxum, di bëgg lool nag ci teewaay bi fii ci pan bu njëkk ci weeru rajab, di ndokkeel jullit ñëpp ak rawatina murit yi, rawatina waa kër Serigne Fallou. Waaye nag di masawu ñaar ñi nga xam ne mbir dal na seen kaw, muy Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Lu diis dal na ci seen kaw. Ndax Ousmane Sonko borom kër la, yor na ñaari soxna, yor nay doom, njort naa ne sax am na ci doom yoo xam ne toll nañ ci xam li ñuy waxtaane lan la. Kon am na lu naqari lu dugg këram, te gan la goo xam ne góor gu sañoon du dugg sa kër. Di masaw nag Adji Sarr, ndax fii ñu wax moom rek mooy victime. Ndax moom moo wax, moo dem yoon wax ni nangam dal na ma te ki ma ko def neexuma, ba ma koy def it ànduma ci. Kon moom it fi mu ne nii moom victime la boo xam ne ci kanamu yoon dañ koy nangul loolu, nangul kële it ne victime la, waaye bourreau la ci quelque part ba keroog yoon di def la mu war a def. Loolu nag ba mu amee ba léegi ñu ngi xool réseaux sociaux yi, di xool journalistes yi ak ñiy communiquer. Lii ñu jàngale fii léegi rek, dafa am luñ ci dégg loo xam ne moo gën a leeral sunu xel, parce que boo xoolee journalistes yi, maanaam ku wax rek di nga xam automatiquement fan la féete. Donc nekkatul professionnalisme, parce que di nga ne tel groupe de maanaam tel journaliste, pour bañ a tudd ay tur, di nga xam ne tel groupe de presse lañ bokk, opposant sangam moo ko moom, évidemment day marché ci wetu diw. Donc ñii it di nga ne kii am jafe-jafe moo leen di arranger, ba ñi nga xam ne dañuy traiter l'information de manière professionnelle dañ naan ñii dañoo am fu ñu far, mooy ci état bi. Par exemple fu mel ni TFM, dañ leen a boole ci ñi nga xam ne dañuy am fu ñuy far. Donc sénégalais bi ci boppam, maanaam ku ne dina wut fu mu la féetale forcé, maanaam du nangu mukk kenn neutre ci wala kenn di informer aussi te Yàlla rek tax. Donc boo xoolee ci réseaux sociaux yi, comme ñun tout le temps dañ ciy nekk, d'abord gis nañ ne y a trop de fausses informations par extraordinaire, parce que loolu mënul nekk de bonnes infos. Parce que fi mu ne justice bi commencé gul liggéey, ndax ñaar lañu. Kenn ki dafa am lu ko sénégalais yi defal ba nguur mënul jug rek jot ci moom, maanaam pàcc nguur bi ñuy wax justice. Kon mbalaan moom nga xam ne moo ko ëmb te ñun ñu sàng ko ko, moo tax yoon mënagul a jànkonte ak moom. Ki ci des, li mu wax ak fi mu ko waxee it, ñoom amuñu sañ-sañu leeral ko, ndax justice dossier bu ñu topp ba mu leer lay communiquer, wax ne fii la jaar. Bu boobaa dinañ am ci am sañ-sañ ndax clôturer nañu dossier boobu. Kon li ëpp ci information yi fake news lay doon, mooy information yoo xam ne boroomam lam ciy jublu mooy orienter gis-gisu nit ñi ci mbir. Ba mu des benn, mooy bu Ousmane Sonko boobu day am ay information yu factuel, waaye nag c'est un homme politique, kon il faut mu def propagande. Information yi nga xam ne mooy li wér mooy moom nee na dem na fa, mooy moom nee na dafa jagadi, mooy moom nee na amul xaalis ak yooyu yëpp. Maanaam loolu comme moo koy wax te ci jëmmam la, mën nga ko natt ba xam ne lii dëgg la. Kon yeneen information yi mel noonu Adji Sarr moo ñu koy jox. Waaye Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne ci wàllu communication ak propagande dafa am ay antécédents. Dafa nekk koo xam ne posture bii mu nekk tey neexut ci moom, baaxoowu ko. Maanaam dafa nekk nit koo xam ne saa bu defee sortie, mook ñi mu àndal dañuy dal ci kaw kenn. Ba boo xoolee sax day mel ni benn lynchage boo xam ne buñ noppee ci kooku da ngay gis ñuy publier ci sur réseaux sociaux yi naan cessez le feu, cible à terre. Waaw, c'est vrai. Donc aujourd'hui la posture de la cible moom ci la ne. Est-ce que géré na ko comme il faut? Est-ce qu'il a paniqué? Loolu lu mat a jàngat la. Bon, nuru na ko dal ci bi muy wax ba bi mu agsee ci li ëpp solo mooy dem na fa, am na lu fa xew, loolu daf ñu ko occulter, leeralaluñ ci dara. Xëy na nag am na ci droit parce que yoon la war a waxal ak Adji Sarr. Li ci toppit mooy Am naa sañ-sañu wuy ji, duma wuy ji. Ba tey mi ngi ci yoon, sañ na ko. Léegi nag mu dolli ci loo xam ne xamuñu ndax panique la ko defee wala ci tayeefam la ko def, mooy jug leen. Jóg leen bi am na fibre sociale boo xam ne kon évoqué na ko, mooy su lekkatu ñankatang yi. Man moom séeréer laa, joolaay, donc je peux leur dire des choses. Donc woo na ay bokkam, samay doomi bàjjen, woo na leen, woo na terroir pour quelqu'un qui aspire à être le président de la République du Sénégal. Loolu jaaduwul. La ca toppit mooy njàmbat mi ci montant bu minable comme 200 000 ci sa santé jaaduwul ci koo xam ne dafa bëgg yilif réew mi. Ndax bu tanewul ñi mu àndal, est-ce que ñoom ñun bu ñu leen joxee sunu réew, ñun ñoom du ñëw tibb li fi des? Benn li ci toppit mooy li mu wax ne xew na, mu occulter ko, waaye nag am li mu wax ba tax nit ñi jóg. Te dañoo nekk ci contexte, mooy contexte Covid ci la ñu ne. Donc état d'urgence, état bi lijjanti na ba am na ci réew mi, mooy on est en catastrophe sanitaire. Mais du ma wuy ji rek su ko waxoon toog këram. Comme ci yoon la ñu ne, état bi nga xam ne moo war a doxal yoon te may ko mbalaanum kiiraay moomu, jàpp naa ne manqué wuñu bay dem di ko jëli. Mais faute bi mooy rassemblement dafa am këram le lendemain, parce que dana jóg leen. Donc rassemblement boobu am, il faut que police réagir, il faut que ñu ñëw pour tas mbooloo mi, ndax kenn amul droit rassemblement. Loolu nag am na préjudice boo xam ne apport indi na ko ci dëkk bi, bu matériel bu bari, mooy Auchan yi ñu yàq. En quelque sorte am na ñuy stigmatiser bien français yi ci réew mi ñu ko wuy ji woon, muy FRAPP. Am na yeneen bien yu yàqu yoo xam ne ay particuliers ñoo ko moom. C'est assuré, ñooñu dañuy dem, ils vont se tourner vers leurs assurances. Assurance yi lan la ñuy def? Dañuy fay rek noppi? Déedéet, ils vont aller porter plainte contre X. Kon yeneen dossier ñi ngi ñëwaat yoo xam ne wax boobu moo ko indi. Te ce préjudice là aussi va être imputé au commanditaire. Lu compliqué lañ dugg nii, bokkul ak préjudice moral bi nga xam ne moo am parce que posture Ousmane Sonko moo ko teg. Ñépp dañu am njort ci bu rafet ci moom ni jullit xàqan la, du mooy Yàlla, du nangam, du nangam, du nangam. Loolu la njort, loolu waxam la ñépp njorte loolu.
Démonstration bi.
D'accord. Donc bu ñu demee bay wax naa jaxasoo am na ak amut, il faut que préjudice moral am ci boo xam ne nag du bokk ak préjudice judiciaire bi nga xam ne xamuñu ndax dina am wala du am. Mais daal mbir mu compliqué la, yombul.
Est-ce que jàppoo ni ci biir li nga wax lii, mooy bu leader bi waxee, ñëpp danañ jóg taxaw ne cessez-le-feu comme ni nga koy waxee?
Waaw.
Tey attaques yooyu di am, day mel ni dañuy gis yu baree bari ci biir réseaux sociaux yi, daa mel ni Daouda mi ngi koy leeral léegi. Bu ñu waxee rek ay ñoñam, ñaare seeni li ñu war a participer ci comprendre loolu nit ñi, ay saaga leen mujj di doon ak ay trac wala ay xeer wala ay wax yoo xam dana manqué, dana wuute ak teggin yi nga xam moom la ñu dund.
Waaw, loolu moom, loolu defe naa jarul sax détail ndax ñëpp gis nañ ko. Mais il faut que ñu jàkkaarloo ak Sénégalais yi, am dal, am yar, am teggin, jël seeni responsabilité pour wax ak nit ñi. Parce que ki demoon démb ci émission bi amoon ci beneen télé, dañoo def communiqué ne bokkul ci ñoom. Keneen ku ko jiitu woon te yor seen cellule de communication, bi mu demee am na seen benn membre bu wax ne diw warul di génn ci communication yi. Donc communication bi, saa bu leen arrangé wul, dañ koy rejeter. Saa bu leen arrangé wul, dañ koy rejeter. Fi mu ne période de panique ngay sentir, parce que il faut que nga wax ak Sénégalais yi. Même bu sa leader defee sortie ba pare, war nga maintenir benn moral boo xam ne au niveau des troupes ak benn ligne de communication boo xam ne gisuñu ko, daa mel ni dañuy kafoué. Te it justice bi dañuy tekk, Adji Sarr dañuy tekk, ngay wax rek. Loolu tam wóorul, parce que saa boo waxee erreur génn, saa boo waxee erreur génn. Donc il faut que dal am ci, ñu xam ne aussi li ñuy traité neexu la traité, ndax réew mi dafa am nu mu tëddee ba noppi. Waaw.
Balaa boobu ñu dem benn élément bu Ousmane Ba def.